Yéen mbokk yi, nuyu naa leen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen balu ak. Sunu waxtaanu tey nag ñu ngi jëm rek ci gëm Yàlla ak jëf aw yiw, ndax dafa mel ni gëm Yàlla mooy fondement lépp. Mel na ne it moom dong la Yàlla am soxla ci ñun, ngir bu ñu bindee moom te xunoo kenn mën a wax ne zaalika bi anna Allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Loolu wane na kon ne gëm gi lu am solo ci ñun. Gëm itam dafa mel ni dafa fab jëf yi wane ne ku gëm Yàlla faw nga war koy def, sañoo koo bañ, ndax da koo lëkkale ak gëm. Gëm gi mënta wér te àndu ci, ndax fu mu waxe wala siina amanu rek wa amilu saalihaati la ca teg. Wala siina amanu wa amilu saalihaati jooju mu wax koy la mu ca teg deful lu mën a sa ñàkk te deful lu kenn mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp. Kon yoon mu ne ku ca aw dajeeg loola rek ca la war a sóobu aw ci. Wala siina amanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina wala siina amanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim wala siina amanu wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum mina jannati xurafan wala siina amanu wa amilu saalihaati lahum magfiratun wa ajrun kabiir. Lanudxilannahum fi saalihiina jooju kenn ku ko mënal sa bopp amul, ku ko mën a ñàkkit amul. Ndax wa Sakariya wa Yahya wa Iisa wa Ilyaasa kullun mina saalihiina, foofu kenn mënu fa dugal sa bopp. Yoon wu mu teg ne ku ci aw ma dugal la ci, war ngaa sant ci jëm ci aw. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim itam bakkaar bu la lëng ci wàll gu ne bu ñu ko fóotul ba mu set rek raxas ko ba mel ni mu sufaane mu sufaane, Yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole. Yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag, Yàlla noonu ci Yàlla musal. Gaayu Yàlla nag ana ñan la? Ñu Yàlla waayoo mooy ñan? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullahi alaa inna hizballahi humul muflihuun. Lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon lanubawwi'annahum minal jannati xurafan nag àjjana moom ku fa amul foo war a kuñ fa faggul foo war a ne jëmoo fenn. Kon nag lépp lu mu ne ku fa def am barab ci àjjana war nañu cee góorgóorlu te sant ci Yàlla. Law magfiratun wa ajrun kabiirun jooju itam Yàlla rek moo man moo nangu nga tooñ tooñ bu rëy yoo xam ne sànq te war na la caa fekk faw mu jégal la ko, bañ a yem ci jégal ga, te bu la jégalee nga demal sa loolu yaram sax nga jël mu bañ a def loolu xanaa tofalal la ca ab yool boo xam ne bu rëy lay doon bu mën a am. Te loolu da koo wax wéral ko ndax ne anna man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanatin. Taxul mu yem foofu, dafa daal di ne inna lasina amanu wa amilu salihati Tuuba lahum wa husnu ma'aab. Door a ñëw nag ci pay gi, inna lasina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati nag jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabba. Zaalika liman xashiya rabba jooju mu mujj a wax nag moo tax bi muy tegtal yoon bi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw, mu dale ko ci yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wabtaxu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi. Wabtaxu ilayhi alwasilata danañ ci del si. Wa jaahidu fi sabilihi nag moo di bay leen ci toolub Yàlla bi. Toolub Yàlla nag boo ci dee xëyee ko gon, yow ci sa bopp sax boo xamut ne Yàlla kenn ngay da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal, ñu lay seen it mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal, waaye toolub Yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci ab jaag boo xam ne yaa ko bay, wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay, da nga xam ne Yàlla benn baat la yor, man amila saalihan fa li nafsihi jëm waxoon rek ca lay dellu ne sa yëfu ngoom. Kon nag lu waay def sa bopp boo def. Kon nag saalihaat yi nga xam ne moo tax Yàlla di wax wa amilu saalihaat nag, kooku moom nan ko misaal ni war a demee, ñu ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañ ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko, moom Yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen rof kattan, roof leen dimbal, ñu war ko mën a fab yóbbu. Waaye nun Samba Touré bàyyi si nun li ma war a mën, Yàlla def noo daal di awale ci yoon woo xam ne dana nu mën a wéy, moo di yuriidu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu da'iifan. Daal di ne kon léegi say waa ngi nii, seetal matt goo ci attan, nga daal di seet matt ga nga attan nga fab ko, mu ne la matt gi kat du laal suuf, booy tëdd da ngay tëdd ci kaw, boo xëyee da nga koy gàdd, foo toll da nga koy lange-langee, ku la xam ne la xam matt gi, ku lay dégg na la dégg ak matt gi, ku lay gis na la gis ak matt gi. Nga ne noonu ca matt ga rek teew. Boo ko def ana lim lay, boo ko dee def lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa wan ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk, nga téye ko.
Ñëpp ko jàpp ko di ko teral, la nga mën lépp nga di ko ko defal. Bu yàggee dañuy wax ne moo diw de nekku fi, nañu ko seeti, yebal diw di ko seeti. Bu ñëwee seet nga ñëpp ko, jàpp ko, téye ko, di ko teral, nga boole leen ñëpp, boole leen jàpp, dafay daal di lang na fa kooka la nga wax. Bu yàggee ñu ne na keneen dellu, bu keneen dikkee nga def ko na nga defal ne lu boole téye. Mbooloo nag ñu ngi daal di ci ñett. Bu mbooloo bu ci ñett jógee, kenn gisu leen, dañuy daal di wax nag ne nañu leen seet, mbooloo mépp ànd ñëw seet leen. Bu ñu ñëwee na nga def ñooñu rek daal nay def, jàpp leen, ñëpp leen, téye leen, su ko defee ñëpp di ko yow. Kon nag mel na ni waroon kàttan yi ñoom yenu nañu say, jox nañ leen kàttan guñ ko yenu yóbbu. Waaye ñun ñu néew doole itam, genn matt gi nu gàddu ci seggoo noonu moom tax na li des ci say yëpp doxal ci tànkam fekk ko. Loolu yërmande Yàlla. Saali aat nag, jëfi saali aat nag, fokk ma leeral ko bu ngeen xam.
Dégloo leen, dégloo leen, dégloo leen.
Lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëfe, bañoo kenn nettali ko nga dégg ko, loola mooy ca tiwi mëta laaj lu baax a ngooga. Safaan ba it naka noonu, wala yaatu bi leen. Wabtaxoo ilayhi wasilata nañ ci ñëw. Wabtaxoo ilayhi wasilata moo di, yawma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim, moo waral wabtaxoo ilayhi wasilata. Moo tax mu daal lay sant léegi ku ne wut kilifa ba bu gis baax, bu jógee nga topp ci moom, du la ne loo ma topp. Loolu moo waral yawma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim. Kon nag ginnaaw loolu rek, te kilifa moom mu jox ma ca goo xam ne mënunoo wax ne day dafa xëy, dafa gont rek lañ mën a wax. Ngir bu addina day juróom-ñetti fan, am juróom-benn fan mu door a ñëw, kon nag dañ nekk lu ne dafa gont. Waaye ngonta moo muri ñi xëyoon ci suba, yendoo dox, fanaanee dox, nopp lu benn yoon, moom day amuñu ci moom lenn lu may dañoo yegg ci dëkk ba rek fekk ko. Te fekk googee ñu ko fa fekk it lu leer la, lu wér la, lu umpul kenn la. Danaa ko leeral ba ñu xam ko. Seere moom saa buñ ko dee wut te du Yàlla rek dañuy soxla lu néew ñoo mat ñaar ñu maandu, waaye bu dee Yàlla nag soxlaatul kenn dolli ko ca wa kafaa billaahi shahiidan. Te dafa bind ne shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin maana anil jahil. Shahida lillaahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minni jahil. Loolu di lu leer nañ mu wax ko ne kenn la ci ahli badrin te Yàlla seere na ko. Daal ci teg ne kama midaadi bihi wa xalami jaxala misla aslihi wa asmi. Ni mu defee sama xalima ak sama daa mu mel ni jeesi ya doon xeexaan ba yonente bi ak xeet ya ne la seeree loolu. Dal ci teg ne nag yaa man jaxaltani bihi misla sahab lafsan wa maanan doona layri wa xarab. Fa sirtu misla man jamial xasawaat xadara xablu waa jëbtu daxawaat. Kooku nag yéen ñëpp xam ngeen ne lu jógee rajo lu di ko wut ngiir la. Ndongo lu ne xam na ne ngiir moom boo koy def boo lambee ndab la fekkoo ca dara sooy nga. Waaye lii ñu fekk ci sunu ndab li ñun doonte xamuñu ne sooyuñu sax, waa kaw ñoom xam nañ ne sooyuñu, waa suuf xam nañ ne sooyuñu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek la war. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Bi maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu war bi sama diggante yéen. Ginnaaw bu ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm. Genn gi mu ngi jëm ci waxtaan wi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante, lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuuba ak Yàlla rek, dolli ci aslëf ci xamle ak suñu diggante Sëñ Tuuba nag, yett yooyu rek la. Li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante wi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer, ndax lu nu amal njëriñ di caa bàyyi ko, moo di sunu borom ba mu waxee ne ishtara minal mu'minina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, daal di xam ne ku jënd la fa moom, yaa ko moom, te sañ nga caa jaar, la nga ca bëgg a def nga def ko. Mu daal di wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu li mu ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax. Ba mu ko defee nag, bi lëf li yegsee, te daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne, daal di xëy rek ne tëll ci seen kaw, su dul waxtaan ak ñoom. Loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën.
Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub. Boo ko defee fa lillaahi hamdu, boo ko defut ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di dal ci sa kaw. Ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci, moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd, ku ci jiitu mu topp ci yow, ku ci jiituwul mu jàpp boppam. Bañ ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii, ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub, nga ne ko man de mën a guma ko. Mu daal lay xamal nag ne la du lu mën a ñàkk, wa illaa laaj naa la nangam, lim boobee mu la wax nga daal koy wax awma ko. Mu ne la bu ko waxati ba ngay jóge sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bii ma denc fii bu ma demee ci dellu siwuma mooy la ma moom, te loolu ëpp na lii ma la laaj. Su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon, kon nag tuub naa. Ñu yendoo loola yendoo loola yendoo loola ba ngoon, Sidina Jibril daal di ne cëpp nag, dal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yusxina fil ardi turiiduuna harada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiimun lawlaa kitaabun mina llaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawhul mahfuus lamassakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim fakulu mimmaa xanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna llaaha gafuurun rahiim. Yonent bi daal ne ñoo ket fa mu doon waxe dem ba ci Sidina Omar daal di ko ne al xaqu maaka al xaqu ma Omarin ji loolee ko indi farox ji ñu ko tuddee looloo ko indi. Kon nag nekk ci dëgg bañ caa wéet ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jur a gën. Loolu faaw lu ci lu war a leer la. Kon nag ñu itam bu ñu jaayantee Serigne Touba te ni gaa yi yonent bi defoon rek la ñu def, anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox. Li nu wuute mooy ñoom dañ leen a daal di laaj bakkan yi fi saa si rek, ñun suñu jaayante jëm suñu giiru dund. Kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul, nit lu mu jaay te yaakaar a jot ci njëgg moomatu ko, moomunu suñuy bakkan, moomunu suñuy alal, suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Loolu na leen wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam, ku Yàlla booleeg moom sant Yàlla rek la war, ngir moom day diggam ak Yàlla yegg na ca ba noppi, yeggale ca rek a ko dese. Yàlla na nu bokk ci ñamu ci yeggale, ndax wax na ne xaw si yëfi daare ni ma asaawu bi kaw ni yaxluqu ma yasaawu. Wax na ne siitu lati saa al ilahu wal ilah yasaau ma siitu bilaa durrin wala. Koo xam nag ne sa diggante yegg na ci Yàlla, yegg na ci lu soob Yàlla di sa coobare, te bala laa dara soob di coobareel Yàlla foofu mënu su fa weesu. Kon nag mu wóor leen ne ngëm nañ ci lu wóor, jàpp nañ ci lu wóor, ñu ngi ci teg nag sunu bakkan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow ministre Medoune Fall ak ñi nga àndal ñëpp, te ku ci nekk ñu yoog man fii jox ma loxo, di ay kilifa yu mati kilifa, ngeen bàyyi ko ci kilifa ñëw fi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal nag ne yoon mu ngeen fi masaa ñëw rek yóbbante naa leen leen fi man. Tey nag yóbbante wu ma, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne li ma seqal war a wax ak ñoom maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax. Li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase, te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkatiwu leen lu may fasjudu lillaahi wa'budu rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek ca leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm ci dimbali. Ma walbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesu Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk, dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliko nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi La nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahu yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonte li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi mu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla li ci des ngeen téye ko te bañ ko yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg ji ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ma tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak ñun ñeneen ñii xalaat dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàlla ko wax, wa kulluhum aati yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaika lahum darajaatun ula rek la leen di defal, daraja ya gën a kawe. Kon nag nun murit suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor ci ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteel moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteel yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan bi. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Bachir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag wóor na la ci ne keneen amul ci yow objectif. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Doore wëlbatiku nag moom ci boppam, moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama Abdallahi xadima Abdillahi ya ilahi. Yàlla seeloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana lazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa mboolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di si ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jëlee. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal.
Ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaani li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaani ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tagg yoon koy tagg bëgg jëmm ji rek la, dara dolli ko ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyiduna kumbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaani li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi, kon di gama yonent bi natteeb li wulu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la. Loolu na leen leer, murit aw tur la. Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn natt bi ko. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflante taalib yi lu ngeen war a leer la, lu ngeen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raaka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxee tur, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas takk ko yónnee xebla gu nañu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suul ci seen béj. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne bu ñu dee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko ndigalam dalul foofa amul kenn ku topp kenn koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wër. Yàlla def nag bi loolu amee, kon nanu waxtaan ci digganteem ak àddina. Àddina yett rek la gisan mu yittewoo ko, amatul yanteel. Taalibe yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, ku mu ci ma sa toogal won na la ci boppam, won la ci sa digg Yàlla, won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci dolli mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yawmal xiyaamati kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy andi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi te jëlu tan. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu ma sa nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mas a sañ ci loola lañ fay def ba njaa dem yee loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bi ñu ne daañu fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, jëndagul. Te dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu jëndagul. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo jum séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Ngir toog ne fii de benn taalib bi ci taalib yi xam na turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil wutal ko jëfira ak mbokk ci malaadum seeg. Kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañe guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargaal ci bëgg dara dul Yàlla yonent bi. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko yow de sa kaamil bi wow na lool, fa farixan kasatum ji ci suratul Baqara rek nga fàtte sadd, wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa gii nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko ci dellu si at fi ba wuy ji borom. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Tuubaa lati bika tumna fii kaburiana. Mi ngi wax yesir joxi li Tuubaa wax bi li waxi ni asawara wal kutub li sama iskaan. Ku mujj fi la dëkkloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëppam dëkk. Waaye nag tubaraake gone day am na ci dëkk bi, ndax man mii de atum kayit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët
Bu nit dee jàpp ay ndongo di ko taatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen dee sebati ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet na ngir bëgg koo naan, mu naa leen du ma leen mën a jox lépp ngir dama ci yóbbu sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam bu nit séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax, day daw yuuxu ne daa jot lenn luy leer su ko gis. Loolu fekk na ma ci Tuubaa ji. Ab sanc nag balaa ka juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexee sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba de lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ko Sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, li mu fi ñibbisi ñibbisi ñëpp ne fi, gisuma lu ci dolli ci biiru moomagul sunu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutan di village ci biiru kandong jaraaf di fi dëkk. Xam naa fi jaraaf ji ñu wax maam koo tar nga taw ca mësa woon ci du la boobu ma xam dëkk weesu foofu. Waaye loolu lépp soriwut nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala al mulk huna min aydihim ila aydi xayrihim. Ñu di ko jàng di ko gis mu noo xam luy fi moomeel nasaraan yi dana doxoo fii ci seen loxo nekk ci yeneen i loxo, xamul woon ñoom. Tey nag bi réew mi moomee boppam ñaari président yi am ci li ma gis. Bu njëkk bi li mu def ci dëkk bi gis naa ko, ndax kantonu Kayel ak kantonu laa ñooy dëkk bi. Département yo léegi ab département lañ ko tuddee. Am na fi 20 at, def na ci 20 forage, kon mel na ne at mu ne forage la fi def. Ginnaaw boobu ci bàyyi ko ki ko fi wutu 7 at la fi amagun, dal na ci 31 ci lu ma wóor, comme neex booy boo ñen sa Tuubaa gii itam man du ma wax lu ma leer, lu ma leer rek laa ab forage la fi su inauguré ko fi ak marché. Léegi leneen lu fi ne ki ko fi def musu fee taxaw ngir inauguré dara. Kon nag buñ dee gor ñun ñi nga xam ne noonu lañ ko defal noo ko war a wax. Tey jii lu ma ko tuddee ci département bi 9 forage ngi ci biir dëkk bi yoo xam ne moo ko def. Ki fi bàyyi ko bi mu fi bàyyi ko ci wàllu kër docteur infirmier d'état la fi bàyyi woon. La jëkk loolu bu fi neen masa gaañu am rat la ñu dëbb rek tey ci loxoom. Infirmier d'état bi moo fi mu jën moom la ñu boobu ñëw fi diiru 20 at yi ki ne kooku la fi def. Kii def na fi ab hôpital kooku ñu faj ci tund bi yëpp. Loolu jëf la ñu war a wax. Li ci dolli ko itam mu di wàllu lamp yi, wàllu lamp yi yegg na ci 120 ci ay kilomètres yoo xam ne ay buumi lamp la ci dëkk bi li nga leen Darou Manane ba Touba Belel, loolu leer na ma nañ. Kon nag jooju jëf ju set la, te lu ci jëf Sëñ Touba lañ ko jëfal. Loolu na leen wóor, ndax département bi moom dëkk bu ci ne am moo dafa dem Sëñ Touba jox ko ndigal moo sañ fa kër nekk. Kon nag lu ñu def ci département bi Sëñ Touba lañ ko def. Kon nag ma di leen xamal ne su fekkoon toon ne doomu aadama mooy fal buur day, danaa leen wax ne nan ko fal te buñ ko folli. Waaye nag ginnaaw doomu aadama mu mënu ko, Yàllaa koy def. Yàlla moo ne allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tanzihul mulka mimman tasaaw. Mooy buuru buur yi, mooy jox buur ku ko neex, moo koy jox, moo ko génne ku ko neex. Ginnaaw loolu moom liggéeyu Yàlla du liggéeyu doomu aadama. Waaye kon nag am na lu doomu aadama man carte yi nga xam ne war na ko soxla ci ñun daal, bu ko ci moyale wenn rek fa yóbbar ba. Loolu na leen leer. Te ma di leen yëgal ne murid bi waaxu soli dàllam di dox rek, ku ko neex di sangam. Waaye murid bu ñu tëree ci jàdd ba ci man mi gën a bon sax, ku neex may sa kilif bari murid tey dox. Waaye daal murid bu ñu tëree ci jàdd demee ko àllaaxira, ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa, waaw bu mënoon a jóg, bu néew doon mën a jógee, bu jógee du fa bu yet jëlee faf dal ci sa kaw. Loolu kenn nekk bi. Sunu borom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum faman saa falyu'min wa man saa falyakfur. Kon bu fekkente ne neex na leen gëm leen, ku mu naqari weddil. Waaye Yàlla day bi mu ko waxee ba àggal, boo toppee fal yakfur jëleen ca teg, yaakaar naa ne weddi du am solo. Boo ko toppee ba ci biisa saabu wa saa'at murtafaxan, da nga xam ne mutu ko. Fal yu'min di lam ca teg, boo ko toppee ba ci nihma sawaabu wa hasunat murtafaxan, da nga xam ne gëm a gën. Loolu rek laa xam ci war leen ko wax. Gannaaw Yàllaay fal buur daal, li nga xam ne noonu moo ci sunu wàll daal nan ko def. Bu ko kenn mooyale saw kàddu, murid bu ko mooyale saw kàddu rek war nga Sëñ Tuubaa. Loolu la li
Loolu lay dem suñu bakkan ni jox na ko, loolu wax ñu def, loolu digal ñu def ko, loolu tere ñu bàyyi.
Kon nag lii laa la doon seereloo, maa ngi lii laa la doon seereloo, ngeen seere ko. Lii rek laa war a wax ak yi ma waxal doon leen ko jottali. Di leen xamal nag ni leen réew mi moom lu dul jàmm du fi am, kenn mënu ko fi indi. Ku fa mëno ay bëgg ko fi indi it, Ay du la weesu. Loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey. Loolu man mën naa koo xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk yi jullit yi, yéen bokk taalibe yi, maa ngi jottali ak nuyoo, di jottali ak cant, di jottali ngërëm, di ndokkeele, di balu àq. Waxtaan bi nu war a waxtaan nag, bala na koo tàmbali, nanu fàttaliku dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko dénkaane, ak wax joo xam ne daana ko wax buy ci wér ci ñoom. Dafa daa wax ne saa bu ngeen demee ba melow adduna bëgg leen a génn ci Yàlla ak yonent bi, bu boobaa dal leen ci delloo seen bopp fa saasa ci bu leen ko wàcc. Loolu moo ko daa wax. Maa daa wax it ne nit ñi day laayoo na ma ñoom ba noppi ci fii nu jëkkës fa nu jëm, ngir jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa ñu jàng. Kon nag ma fàttali ci dénkaane yooyu mu daa dénkaane, dooru jëm nag ci li ñu war a waxtaan. Sunu waxtaanu tey nag noo ko war a jëme ci àddina ak meloom ak li tax ñu andi nu fi ak ni mu demee ci noonu. Bu loolu jàllee, ñu teg ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yaakaaruñu lu dul moom, ñu war a ànd ak moom ak ànd bi ci bopp nag li mu ci nekkal, loolu war nañu ko waxtaan. Ak itam liggéey bi nga xam ne 27 ci rakk ci gàmmoo laa leen ko waxoon, suñu ci toll ak ni mu demee lépp ma leeral leen ko. Adduna moom bëgg naa nu yëg ne andi wuñu nu fi ngir noppal nu, andi wuñu nu fi ngir nu sax fi, andi wuñu nu fi ngir bégal nu. Dara andi wuñu fi lu dul sunu yaari waajur yi nga xam ne ñoo na meññ te nekkoon ci àjjana, jëf gu ñu jëf loo xam ne tere woon nañ leen ko te seytaane fexeel leen ba ñu jëf ko, ba leen sunu borom ne alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna seytaana lakuma aduwwun mubiin. Ñu ne xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin. Loolu dama lu cëppal ci fii. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Kon nag ngeen yëg ne addina lu Yàlla woyofal la, lu Yàlla gàttal la, ndax bi mu fi cëppeelee ndox ak suuf rek la fi def. Lépp lu ci jariñoo ci ndox mi suuf si rek lay génne, te ñor ñor rek koy génne ak coono. Loolu kon wane na ne noppal rek taxul ñu indi ñu fi. Ñàkk a sax gi lu leer la, nga kenn koo xam ne ka jur sa baay, ka jur baayam teg nga ci sa bët amut. Loolu kon wan na leen ne saxuñu fi. Ñàkk a noppalu gi itam war na leen a wan ne gannaaw kenn ku ne boo amee foo dëkk yaa ko fexe. Yàlla defu fi dara, kaaba gi rek la fi defoon. Te kaaba gi ko fi defee, malaayika yi liggéey ko ci wurusu yaaxoot bi nga xamante ne tuufaanu Nuux bi ñëw na, la ko jël ba la ko yëkkati yóbbu fa ko soob. Bi Sidina Ibrahima ñëwee ak Ismaïla, ci mu dëkkaloo Ismaïla foofa, te yebale Sidina Ibrahima mu dem, mu yebal Jibril ma nga xam ne ci ña fa doon samp kaaba ga la bokk, mu rëddal ko fa mu jaar, mu tabax ko fa. Kon tabax boobu Sidina Ibrahima ñoo ma ko def. Ngeen gis na ne bu dee jaar day gas door a am fu mu dugg, bu dee am picc day fàgg door a am fu mu dugg, bu dee nit day gori ay bant door a am fu mu dugg, bu dee ab tabax ay ñaqam la jaay door a am lu mu fa tabax. Ba noppi nag Yàlla fab yépp sofal na ko ci biir addina yoo xam ne duñ tàggoog moom mukk. Lenn li mooy rees, lenn li mooy xaar, lenn li mooy rab. Loo lekk tey jii, defee bu subaa nga soxlaa at ko mu dem ci beneen. Lépp loo xam ne li sol nga ko, ñun ñi fi daje tey jii, ku ci ne mbubb mi nga sol, boo ko summiwul ba Tabaski ga, doo ko mën a ñëwee ci penc mi. Kon war na leen ne dara du rek. Gannaaw bu loolu wéyee itam, fépp foo xam ne fa nga dëkk, loo fonk fonk dëkku ay ba, bis bu ne dañ koy xëy fopp ak a defar, wa ilaa mu daal di mel ni lu dul dara, te it boo amee diir bu gàtt, ràpp ba mel ni amatul njëriñ. Kon nag nu war a xam ne addina moom, noppalu indi wunu fi, sax fi indi wunu fi, daa neexal nu indi wunu fi. Gàttayu addina nag lu mat a xam la. Ndef lu daal fi barab yem fi barab lu mu doon gàtt na.
Waaye addina gàtt gàtt, nit a ko gën a gàtt. Ngir doomu aadama boo gis ñu gudd gudd aw fan, te fekk addina fi la ko bàyyi. Doomu aadama ci boppam itam li muy gàtt gàtt, nit ak mën a ko gën a gàtt, ngir ku ne am nga ab diir war a mën dara, te boo fi yàggee téere nga door koy jóg. Te man foofu it li muy gàtt gàtt moo yor àllaaxira, te àllaaxira yëmul fenn. Kon nag lu def ci fooy xëju ci, lu def ci caaxaan xëju ci, lu def ci mooy moom taxu muy wax. Kon nag addina ngoog, aw melo ba ngoogu, li mu subaa ngoogu, ni mu mel ngoogu. Ñu jëm nag ci wàllu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yaakaaru ku dul moom. Sëñ Tuubaa day jëmmali joo xam ne ku Yàlla defal tawfeex nga nekk ci gannaawam, ko war a sant Yàlla nga. Ngir ku xam fu mu jëm, xam fu mu di jëme, ku ànd ak moom, sa xol war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar war naa dëgër. Te moom de képp kuy ànd ak moom te ñëpp di dëgg ci yow, fu mu mën a doon, li dee si daw lu ne raw nga ko, li dee si yóotu lu nekk it jot nga ko. Ngir moo wax ne ayasa rabbi abadan wa huwal Muslim iblisu minni wa xasaa kulla lahin. Kon seytaane la dee si daw di ko raw, seytaane la koy daw moom naagu na ko. Mu doog a wax ne ilaya xaada maa ilayhi farra isbul iyeeli man adaamul bira. Li nga xam ne ña gën baax tey ñu daw jëm di ko wuti, moom xëcc nañ ko ëggil ko ko. Kon nag ku nekk fi wetam la ngay daw raw nga ko, la nga yóotu jot nga ko. Te itam ñu xam nag ne nun liggéeyu Sëñ Tuubaa rek moo nu war, leneen warul. Ngir ni mu def yonent bi ba yonent bi def ko ni mu ko def, noonu rek lañ ko war a jéem a def comme suñu kàttan. Te moom nee na man sànnani xayra xadimi Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxuli janna daaril xayaari wal munna wal minna. Yonent moom wàcc wut boppam ba yàgg àjjana, ñun tam amuñu wàcc. Te ñu ñëw nag ci sooy liggéey bi. Liggéey bi moom maa leen ko waxoon ci 27 fan ci ci gàmmoo. Waxoon leen dana liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaan ji loo xam ne ak barabam bi ku fi ñëw dana xam ne mooy Xaadimu Rasuul. Loola ba ma koy wax, ma at mi sax umpu ma. Ngir man mii di wax yéen am naa xam-xam ci at mi du at ma du melul na at war a mel, ndax daaw sama ay ni daaw man 63 million la ma def ko ci liggéey bi. Te sama ay ni ren 12 million. Waaye nag te wuute nag ma xam ne mbay mu nangu, xol yi nangoo ko gën a wóor, te xol yi moom nangul nañu Sëñ Tuubaa te duñu ko gànte. Kon nag ba ma leen koy wax, waxoon naa leen ni leen milliard bu manqué tuuti la. Waaye li si daje fii ne ci sama loxo 600 million mat na ko. 600 million yooyu ñu ko ma yëgal leen ni leen am na ci maa ngi ci nekk gu ma leen bëgg a leeral. Ndax am na ci ay millions yoo xam ne dina ko toppatoo ay paquet rek la, ngir paquet yi mat na 50 bërigo bi ma ko dajalee. Te ku la ci jox paquet day wax yii sama doom laa ko joxe, yii sama maam laa ko joxe, yii sama baay laa ko joxe, defal ma ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu wan na leen ne ñun ñëpp jox nañu Sëñ Tuubaa seen xol, jox nañu Sëñ Tuubaa seen bopp. Kon nag nanu ma may jot li leen ngërëm, jot li leen cant, xamal leen ni leen liggéey bi itam ginnaaw xaalis boobu daje ne noonu ci daal jëm moo daal di mel na war a mel. Waaye nag wàcc yi nu wóor, waxtu wu nu dematee ba nu war a def rek dana leen ko wax. Maa ngi sant nag mag ñi, di sant ndaw ñi, di sant sëriñ si, di sant taalibe yi, di sant góor yi, di sant jigéen ñi, di sant gone yi, di sant màggat ñi ak ñi nga xam ne mënuñu sax di seen i waajur di leen defal, ak ñi dem àllaaxira ba noppi ci seen kilifa di leen defal. Jërëjëf. Yal na nu Sëñ Tuubaa nangul, yal na nu Sëñ Tuubaa nangul, yal na nu Sëñ Tuubaa téyel boppam tey ak baatin. Loolu mooy loo xam ne mënu ko woon a ñàkk a wax, ngeen leeral ko, leeral leen ko. Gannaaw bu loolu wéyee nag, bu nu waree nan jéem a jëm nag ci tool ci lu bari ci ak rafet njort ak façon liggéey yi nga xam ne suñu benn liggéey wala suñu benn ñax warta jëm fenn lu muy liggéey Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo defar suñu addina, defar suñu àllaaxira. Jërëjëf.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu lu bari, dellu di leen baalu àq itam ci lu ma ak lu ma yëgut, walbati ci di leen ndokkeel ci bis bu mag bii. Dellu itam nag bëgg na waxtaan rek lu tuuti ci yaari fànn rek yu gàtt. Genn gi mu ngi jëm ci sant xéewal, genn gi mu ngi jëm ci dëkk bi nu ne.
Sant xéewal ji moo di lu toll ci weer, 2 weer ak 10 fan ci gannaaw lañ tase woon fii, te booba réew mi sonn nañu lool, am jaaxle lool, te wàllu gu jóge ci turu Yàlla it yaakaaruñu ko. Kon nag bi wàllu Yàlla ñëwee te dara ci pënd andu ci, liñ doon yaakaar ci nawet bi, bu fekkee nañ ko yaakaare woon lépp it amee wuñ ko na, li ci ëpp lépp am nañu ko. Kon nag wëlbati ci jëm ci ak cant lu war la ci ñun, ndax mooy sant xéewal, te sant xéewal moo koy tax a sax, sant xéewal moo koy tax a dolliku. Sant yi nag moo di asaka yi laa bëgg kenn ku ne yëg ne rafetal ko lu war ci moom la, nanu ko def. Bu nu ko defee mooy barkeel li nu defe, moo koy sakkanal, moo nu dimbali itam ëllëg. Bu loolu jàllee nag ñu ñëw ci dëkk bi. Dëkk bi moom bu sunu borom dee wax wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu, booba lam ci jublu moo di waxut ne ku màggal orumi Yàlla dafay gën a màgg, waxut ne ku ko màggalu dafay tee màgg, dafa wax ne ku ko màggal daal moo gën ci yow, te fa gën amee njariñ it fa la gënee ci yow, ngir indi rabbi fii la wax, te fu lëf baaxee fu dul fa Yàlla baax nga sottiwut. Kon nag ngeen xamit ne borom dëkk bi bi mu fii ñëw dafa fàkk dëkk bi, waaye li mu njëkk a wax mooy sakartuhu li annahu xat saaxani li watani fihi nafa maa xaaxani, daal di wëlbati ku tudde dëkk bi Tuubaa, daal ci teg xarasahallahu, neewul Yàlla dana ko xaar, daf ne aar na ko. Loolu lu wér ba noppi la, lu am la. Kon nag li nga xam ne mooy ci sunu wàllu nun, ginnaaw Tuubaa ji rek la nu am, ñaanu ñaan Yàlla dunde fi, ñaan Yàlla dee fi, ñaan Yàlla dekkee fi. Ku Yàlla taw féexalewul sa jëmm mën fee dëkkit, yaa ngi koy ñaan boo dee ñu indi la fi, booy dekk nga dekkee fi. Kon nag daf leen di wóor céng ne lu sell lan fi war a def, lu wax lu sell lan fi war a jëf, moom la nu war a seetaan it ku ko fi jëf. Na leen wóor céng ne fépp foo xam ne fa la sa yaakaar nekk, waxuma laa yaakaar yi ëllëg ki nga xam ne moo gën a dër ci yaakaar yi, war laa fa jëm fa, war laa fa jëm fa, war laa taf jëm fa, mooy nag taxu may wax. Te fab sunu bakkan teg ko ci dëkk bii, ci li ci Sëriñ Tuubaa bëgg mooy la gën ci ñun. Bu nu ko defee moo nuy jëriñ. Wala si ne jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha la ma'al muhsiniin. Bu fekkente nag li nu jàpp ci Sëriñ Tuubaa dëgg la ci ñun, nanu wóor ci ne loolooy li nu war a def. Te bu ñu ci lambee leen it sunu ngaañ lay doon. Allasiina aamanu wa lam yalbisu iimaanahum bi zulmin ulaa'ika lahum lamnu wa hum muhtadoon. Ñi am leneen lu ñu ëmb nag, wala ñu nekk fi te bokkuñu ci it, am na loo xam ne bu ñu saxee ci defee ne li Sëriñ Tuubaa bëgg mënees na fee def leneen, loola danañu dajeeg moom. Mooy lan? La in lam yantahil munaafiquuna wallaziina fi quluubihim maradun wal murjifuuna fil madiinati lanuxrijannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiihaa illaa qaliilaa mal'uuniina aynamaa suqifu uxizuu wa qutilu taqtiilaa. Wax jàngoogu beneen nag danañu dellu si waat, xëy na ba gën a leeralaat wax ci, waaye waxtu yi dafa gàtt. Jërë ngeen jëf, baal ñu ma.
Yéen bokk taalibe yëpp, yéen dëkkandoo Tuubaa yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Maa ngi leen fi itam di fàttali waxtaan wi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuubaa ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loola ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegewoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelloowul ak dëkk bi, te Yàlla di ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ yooyu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxel wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ yell na, naqaroo gi ma ko naqaroo yell na, dafa ma cee daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee atte biir réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man, lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, ba ñu dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee si jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, Ngem am naar la, ngem ab tubaab la, ngem nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu yéen taalibe yi, képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi. Tere gii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi, Yàllaa ko jëkk a tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne seen jullit dëgg la, nga xam ak araamam, ma di leen ko tere, bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg kët, dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye fu dee fa defee lu neexul Yàlla, bu fa jàmm jëppee du fa mujj. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soqi ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen lii ma leen di wattandikuloo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandikuloo, leneen taxut. Man dara nekkaluma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax fasuma ko yéene def, fasuma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bu mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andil, andil leen lori àllaaxira, lori àddina ak joj àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandikuloo def ko. Bañ ci fii ci Touba nag moom ak ci lu aju ci Touba moom sama bakkan laa ci teg, ku defee ne war nga ko fay mën a def, lu mu lay jural rek dana jur, ndax du ma ci dellu gannaaw. Jërë ngeen jëf, baal leen naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Maa ngi dellu si itam di waxtaan si ak yéen ci yenti mbir. Yaari mbir yi ñoo taqaloo, yaari mbir yi ci des nekk yaari mbir yu beru. Mbir mu njëkk mi moo di màggal gi nga xam ne mooy màggal gu mag gi, te dee su ko def ci weer wi ci 18 fan yi, war a tase 26 fan yi ci weeru tubaab. Moom laa leen di fàttali ne yegsi na, te di leen ci fàttali itam lu ma leen ci mas a wax rek maa ngi koy yeesalaat. Fàttali gi moom dafay lu war rek, waaye xam naa sax ne fàttewu leen ko. Li ma leen ci daan daal itam ci di ko wéer ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo santaane màggal gi, dëlee ko ci loola ba tey maa ngi koy yeesalaat. Lépp loo xam ne nit yi te woo na ko te bëgg ko te mënu koo ñàkk, na tabli wu ma ne bu ko ci sàkkoo rek am te kenn ñàkkul bëgg. Kon nag koo xam ne am nga bëgg koo xam ne bëgg nga Yàlla dimbali la ca, ñaan naa la nga teew fi sàkku si bëgg googu, wóor na ma ne danga ko am. Loolu waxoon naa ko fi, waxaat naa ko fi, maa ngi koy waxaat te du ma dañ di leen ko wax, ndax lu ma wóor la, lu ma wóor cëng la. Kon ma yem foofu ci mbiru màggal gi, yëgal leen nag ni leen danañu ci am itam gan, njiital réew mi dana ñëw ci màggal gi ci bis bi nga xamante ne moo topp ci bisu màggal bi di bisu gaawu. Kon nag képp koo xam ne màggal si woon nga, ginnaaw boo màggalee ba àggal, ñaan naa la nga yendu fi gaawu bi, teeru la ne gan googu ba mu dem, ku nekk door a gont dellu. Loolu maa ngi leen koy ñaan. Loolu mooy yaari mbir yi nga xam ne ñoo lëkkaloo. Mel mi ci des nag ay xew-xew la yu xew yoo xam ne ab journal la bu génn am lu muy wax. Li muy wax itam mu jëmee ko ci wàllu Serigne Touba te tuddaale ci sama tur. Loola itam lu tasaaroo fii la ngir taalibe yu bari ñëw nañu fi indil ma journal bi, jàngal ma ko, wax ci seenu naqar ak fu mu leen toll. Waaye loola moom la ma ca tontu ñëpp moom laa bëgg ñëpp yëg ko. Fu fi ab taalibe ne na yëg ne loolu moo ngelaw yam, moo dara yam. Man ci sama tu bopp man lu nit mën a wax ci man woyof na ci man toy ngir aw ma pas-pasu feeg may dund nekk lenn lu may di taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëmam, loolu liwu ma ci dara. Kon nag lu nit mën a wax ci man rek man mën naa ko koo jégal, ndax du man duma kenn duma lenn. Wàllu Sëriñ Tuubaa itam lu ci nit wax lu mu mën a doon, bu ngeen yeboo def ko bànneex te bañ koo defu naqar, ngir dara mënu caa juddoo lu dul bànneex, ngir moom fu ne jaarees na fa moom, lu ne defees na ko ko, mës ta tontu ci menn mbir, mës ta yóbbante ci mbir di ca waxlu, mësu caa deflu mbir mu mës a ne ci loxol Yàlla rek la ko mës a bàyyi, Yàlla def ca lam ca war a def. Bi mu demee itam ay noonam di jëflanteeg moom ba fa seen kàttan yem ñu yem fa, dafa daal di bind ci loxol boppam wax ne xafawtu hanil ahdaai torran li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan la su adafahum. Loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne moo dox diggam ak ñoom ba mënaluñ ko dara, ba tax na kon du jañ dara. Kon nag ma yëgal leen di leen ku jéggal ay noonam daal di su ko xuloo la ko noonu. Nun bu nu ci xuloo fekk Sëñ Tuubaa du ku nuy xulool, du ku nuy xeexal. Sëñ Tuubaa ku nuy liggéeyal la, ku nuy yaakaar la, ku nuy topp la. Loolu rek am solo. Jéggal googu bi mu ko defee ba àggal itam am na lu mu ci teg loo xam ne War naa dal seenum xel, war na leen a doy. Loola moo di xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muxafa man xalaani yardahum. Xam naa xam-xam bu wóor, ilmul yaqin, ci ne Yàlla nekkal na ma, te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alak. Loolu war naa doy fi, doy na wëris nuy jéem a yëngatu ci lenn jëru. Gannaaw bu loolu wéyee it dafa dellu bind ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimul baarisa man. Léewtoo ak man moog léewtoo Yàlla mi nga xam ne moo bind bindee ñoo yem képp. Isaa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Su ma sàkkoo ci Yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di fa saasa, lu may jañee fa saasa mu daal di dañ. Kon nag loolu doy na firnde ci ne yëngatu ci lenn di ko jéemal def wax gën taalib yëpp bëgg foofu fii ma ne ñu nekk fi ni man, loolu rek am solo. Loolu mooy li topp ci, mooy li ñetteel waxtaan wi. Li ko ñeenteel nag moo di fii ci Touba damaa fas yéene fekk ma defi ne sama lépp ma jëmee ko ci sëñ Touba, ci di ko fi liggéeyal man kem sama kattan te ànd ko ñëpp. Léegi daara ji ma leen fi waxoon ni leen maa ngi ko fi defal ngir mu doon ab dencukaayu téere, te xamaleen ngeen leen bu sottee dana wér, dana rafet, dana yaatu. Loolu lépp Yàlla ak sëñ Touba dimbali leen ko ba sotti na léegi. Léegi noo ngi ci naalu def fi jàngukaay boo xam ne daf fay jàng alxuraan, di fa jàng yaru diine, dafa jàng yaru ak taalibe. Loolu nag tàmbali naa ko, dama ko bëggut a wax kenn di ko dégg te yëkkati wu ma ko ba ku nekk xam ne lii ma wax moom laa façon maa ngi. Daara jooju nag bi ñu seetee li ko war a liggéey dem na ba yegg ci milliard ak 300 million, waaye dama ko bëggut a wax kenn di ko dégg te tàmbali wuñu ko. Tàmbali nañu ko nag, dawal nañ ci lu mat 200 million. Li ci des nag liggéey baa ngoogu ci sama loxo ak loxi mbokki mboolem taalibe yëpp yaakaar Sëñ Tuuba ak mbokki jullit yëpp. Du ma ne kenn andil ma ci lenn, waaye lu ma ci waaye jox danaa ko ci def, defal ko ko ci Sëñ Tuuba. Léegi nag loolu mooy li ma leen bëggoon a xamal, mooy ñeenteeli waxtaan yi. Juróomeeli waxtaan yi nag ma dolli ko ci muy mbirum dëkk bi. Dëkk bi dama leen a waxoon ne leen nanu ko wormaal, nanu ko teral, nanu ko setal, ngir dëkk bi ci la sunu yaakaar yi tey nekk, sunu yaakaar yi ëllëg nekk ci. Kon nag lépp loo xam ne naqari na Yàlla war nañu ko fee daw, war nañoo santaane dee su ko fi daw. La ma leen waxoon nag ne leen lépp lu ñu fiy tere te Yàlla bañ ko, Sëñ Tuubaa bañ ko, maa ngi ko koy bañ le, te bañ googu bañuma ci dara, lu ma jural baax naa man, teg naa ci sama bakkan, maa ngi leen koy fàttali. Bëgg daal ngeen yëg ne dëkk bi dëkk bu sell la, bu ñu sellal la, bu ñu fasoo mu sell la. Ku fi ñëw si bëgg a mucc tax ak bëgg a sell, kon ku fi ñëw indi fi ak jub ak lu sell ak lu yelloog dëkk bi. Ku fi indi leneen lu dul loola it, loola ca fekk bu mu la bett, bu mu la naqari, na la wóor cëng ne jëf ju dellu ci borom dong la. Loolu na leen wóor cëng. Bu loolu wéyee nag, ñun waa dëkk bi nu xam ne gan ñii ñëw nag, ñun ñii la ñuy sunu gan. Yàlla nu defal tawfeex ju day ni nu nekk fi, ñu dinu fi fekk, waaye noo bokk li ñu fi wut si, ñun ñi fi nekk moom la ñu bëgg, moom la ñuy wut. Kon nag tawfeex yi ñu dinu fekk si, bu nu ko amee, nanu am nu itam jomi ngóor-góorlu ba bu ñu fi ñëwee, la nga xam ne dëkk war na koo defal gan, nu defal leen ko, dalal leen, sàmm leen, toppatoo leen, teral leen, fexe ba ñu bañ am ak jaaxle, ba ñu bañ am ak tumuraanke ba keroog ñu dellu. Gannaaw bu loolu wéyee itam, ma di leen yëgal ne fii ku fi jëm si njariñ rek nga fi wut, kuy wut njariñ nag doo ko boole ak yàq. Tawat nañu wax ne saxaar gi bu nee ci yoon wi di ñëw, ay nit dañuy taxaw ci yoon wi di leen sànni ay doj ba di ci gaañ ay nit. Kon nag ngeen yëg ne loolu dëppoowut ak yar, dëppoowut ak teggin, te sutura nekku ci. Te ku bëgg njariñ di ko wuti fi barab, lépp loo xam ne li dëppoowut ak njariñ, dëppoowut ak jub, da nga ko war a sànni ci àll ba. Góorgóorlu leen ci seet ne lu baax a leen tax a jóg, ñi fi ñëw lu baax a leen fi indi, yéen ñi fi fekk lu baax a leen fi ba, ñëpp di jëfante lu baax, di jëfante lu rafet, loolu moo gën. Gannaaw bu loolu wéyee itam, ma di yëgal ni leen borom oto yi nga xam ne danañu andi nit ñi, lu ñu mën ci ak laabire ak dimbali leen nañu ko def. Nañu war a defee nag ak la leneen la ca war a dolli ko nag lépp, sëñ Moustapha dana leen ko leeral na mu gën a baaxe, gën naa yelle, ñu sàmme ko noonu, defe ko noonu. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla boole ñu dimbali, boole ñu suturaal, boole yéene leen suñuy biir, indi leen ci jàmm, ngeen fekk ñu ci jàmm, li ñu fi wut lépp nu bokk ko am, ngeen dellu ci jàmm, fekk jàmm fa ngeen dëkk, Yàlla defal lu sutura àddina ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, baal leen ma.
Maa ngi nuyu itam kilifa yi nga àndal, ñuy kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga àndal ñu toogal ci seenum réew. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di la yëgal ne li nga wax dégg nañu ko bu baax a baax. Tàggu bi nga tàggoo itam yëg nañu ko. Ñu di la yëgal ni la liggéeyal nga réew mi ba kon yaa ngi wàcc. Réew mi gërëm na la, waaye yow nag yaa leen war a gën a gërëm, ngir réew mee la fal te wóoruñu la te far nañu la. Bu ñu la faru tën, sa liggéey du rafet, bu ñu la waroon, sa liggéey du àgg. Kon nag Ngërëm lu la réew mi gërëm, yow ameel nga leen ngërëm lu ko mat ñetti yoon ba fukk. Kon nag maa ngi lay ñaan nga delloo sa ngërëm yow itam ci nit ñi. Jërëjëf, bëgg nañu ci taxawaay bi. Lépp lu nu ba nga fi toogee ba léegi, lépp lu nu ma sa yittewoo bu tàbbee ci sa nopp, la ca war lépp def nga ko. Jërëjëf. Nga baal ma àq nag ma waxtaan ak sama bokki taalib yi ci sama bokki jullit. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytullahi alharam, yéen bokki jullit yi nga xam ne noo tax Yàlla di wax walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant ci seen taxawaay bi ngeen fi taxaw, muy ñaari taxawaay: taxawaayu démb bi ngir magal bi, taxawaayu tey bi ngir kilifa ji nu doon teeru. Jërë ngeen jëf. Yàlla nu Yàlla boole dimbali te boole nu aar ba suñu yéene jëpp àgg, te dimbali nu saa ak bàtte. Bu nu bàyyi ko ci jotaay bii, yéen ñëpp am ngeen jaaraama. Yàlla na leen Yàlla defal aw yu jiitu leen fa ngeen jëm, ngeen ànd ak moom it ba yegg. Léegi nag am naa loo xam ne dama ko bëgg a waxtaanee ak yéen ñëpp. Loola moo di Yàlla dafa noo bind moom nu ba noppi nag tekk nu nun jullit ñi, digal nu wut genn buum likkeelu ca jox nañ ci ndigal. Ah, bind gi kenn nattabliwu ko ngir moo ne yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa. Ah, ber gi mënu ber fab ak buum yeew nu ci itam mooy innamal mu'minuuna ixwatun. Mën na ne innaman naasu ixwatun, waaye waxu ko, innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Bi mu ko waxee bàggali daf ci daal di sësale fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum moo di bokk leen yéene, bokk leen pexe, bokk leen li ngeen am. Loolu nag bi mu ko defee bàggali mu daal di am lu mu nu won, loolu it mu am lu mu nu digal. Li mu nu won moo di ndax noo woon ne seytaan mooy seenum noonu, inna seytaana lakum aduwwun, digal nu fattaxizuuhu aduwwan. Digal googu mu nu digal nu jàppe seytaane am noonu, yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko naqari ci boppam seytaane ko ko teg. Kon nag loolu lan wax. Bi mu nu waxee loolu baagal nag ba nu bokk ci jenn jëmm nag, am na nag loo xam ne faaw ma wax ko yéen. Loola moo di mbooloo moo gis lañu séq, loolaay seen addina. Bala ñu ko mën a jariñoo ba te ñu ko takkee ni aw say mbaa duñu ko mën a jariñoo. Loolu lu ci firnde, matt mi li muy bari bari ci àll bi, dogal te buum di ko takk, dara lu ñuy jariñoo du ci mën a yegg ci kër gi. Danaa leen ko jox ci yeneen i misaal yu leen leer nañ ba ngeen mën koo xam. Loola moo di ku ci xëy suba toog ci sa téléphone, yëkkati ko, woo poste bi, ginnaaw bu 8 waxtu jotee dana la wuyu, te poste boo bëgg dana la ko jox. Ñoo ngi loolu la ñu seq, yeew ga ñu ko yeew ba mu doon benn buum moo waral ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Saxaar ci ab raay rek lay jaar, waaye boo demee ci gaar bii di saxaar ga nekk Tamba ak saxaar ga nekk feneen, fu saxaar avancé ba mu tardé fa, boo ko laajee gaar ba ñu wax la ko. Loola la ñu seq mooy seen addina, yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën koo jariñoo, mën caa jariñe. Kii fi bàyyi ko barki dem ba faatu, ñu di ko wax onkaat, xaw ma kanay doonam, waaye ba muy dund lay saa boo soxlaa xam fu gerte am, boo ko téléphoné mu ne la gerte nga barab sangam, gerte nga barab sangam, nangam nangam la gerte sangam mel. Loolu booba loolu la ñu seq, loolaay seen addina, moom la ñu seq, yeew ga ñu ko yeew moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe. Kon nag ñun ñi itam nan ñëw ci li nu seq. Li nu seq moo di diine lislaam ji nga xam ne Yàlla nee na mooy diine fa moom, ak réew mi nga xam ne dañu fi juddoo te jamonoonte, yooyu yaar la ñu seq. Kon nag loolu bala ñu ca mën a jariñoo lan dana koy takk ni ak buum mu mel ni aw say, ba fu nu ko ne cirib, bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Loolu mooy di wér, moom la ñu war a def. Bu nu ko defee ba àggal nag, dafa am lu nu war a sàmm ci biir. Loola moo di li Yàlla digal mbooloom jullit mu ànd. Loola moo di wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaani, di dimbalante ci aw yiw ak lu jëm ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak lu jëm ci ak noonale. Loolu nag bu nu ko defee noonu nga xam ne ni la ko Yàlla waxee, dana nu jural yett, te yett yooyu lu ci ne dana nu jëriñ, dana nu jural cofeelu Yàlla, dana nu jural Yàlla garanti nu, dana nu jural Yàlla dox suñu diggante ak seytaane. Cofeelu Yàlla gi mooy gan: inna Allaha yuhibbu llazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Mais Yàlla sopp na képp koo xam ne yaa ngi xeex ci aw yoonam, def ay sappe mel ni moolu ñu taqale. Loolu kon wane na ne mbooloo mu ànd te nekk ci jub, ñu ngi liggéey ci yoonu Yàlla. Ana garanti bi mooy ban? Mooy wala yaj'al Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan. Lan arafu dàq la, bu ko Yàlla waxee wóor na ku nekk ne la mu dàq moom dootu dellu si. Ana ni mu doxee suñu diggante seytaane itam, bu nu ko jëfee moo di inna ibaadi laysa alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawiina. Bu nu nekk ci biir bi ku bëttu ñett bi, seytaane du jotee yow dara. Kon nag ginnaaw jenn jëmm lanu, jenn bokk lanu, ma yëgal leen ni leen diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la, mi ngi mel ni diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer, teewut a bokk ndey ak baay. Te soo gisee nag ñett ñu bokk ndey ak baay, am te kenn ku bedd ko bëgg caatam kenn, Dafa yëwwul waaye mënu ta fexe ba ñu tam ca kenn te tabaali wuñ ko. Ñett ñu bokk ndey ak baay benn biir rek lañ jur. Loolu na leen wóor ci. Kon nag li ma leen ci sant moo di saa bu ngeen ci setee kuy wax ci ab tijaan lu wër tey murit, wala tijaan buy wax ci murit lu wër tey tijaan, wala xaadir buy wax ci murit tey tijaan loo xam ne wëru, la ma leen ci sant booba daal mooy li Yàlla santaane def leen ko. Fa a'rid anhum hattaa yaquulu fii hadiisin ghayrihi, loolaa leen sant, def leen ko. Gannaaw bu loolu wéyee rek, ma ñëw nag waxtaan ak yéen ci mbirum Sëñ Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa kuy wax ci moom loo war ta wax, loo xam ne dëpp wut ak li ñu gënal, bu leen ci am soxla, ngir yaar rek koy waral amutu ñetteel. Bañ a xam ci moom dara, xeetam bañ laa xeeñ, wa ilaa ngay koo xam ne it ni ko Yàlla def neexu la. Yooyu yaar nag lenn lu am solo lu jaar naqaroo amu ci, ngir moom contrat ak Yàlla contrat bu fermé la. Lii kaana rabbi wa nabi kaana lii bi maamaha xaybi wa sirri kaana lii. Nee na Yàlla nekkal na ko, yonent bi nekkal na ko, te ñu ngi ko nekkal ci luy far ay xëybam di ñëwal mbóotam. Dellu na wax ne daraja ti taxlu wala sa tansafi, sama daraja yëkkati ku ne te du suufe. Wa man naha minal wara xaf yi xufin, koo xam ne jublu ngaa suufeel sama daraja ci binde bi, Yàlla suufeel la. Kooku mbiram lu sotti la. Ma ñëw nag ci sa mbirum bopp man wax ne ci lu leer. Tey daal maa ngi wax ne maane, maane nag fu mu jógee moo ne dootu doon dara. Dama bëgg ne maane tey nag ba bu ëllëgee bu ngeen déggee moo ne bu wuteeg lii ma waxoon ngeen xam ne du ma kenn, bu fekkee jëf naa la ñu ne moo ne. Léegi man day maane toog ma di ko yëg, Sëñ Tuubaa rek laa fi nekkal. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, jox naa ko sama yëngutu, jox naa ko sama dal. Ni mu ko joxee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dafa bind wax ne billahi lasi laa ilaaha illa huwa hayaati wa mamaati harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. May defe naa ko noonu. Kon nag lam fi nekk woon rek laa fi fas yéene nekke. Li mu fi nekk woon moo di nekkal fi Yàlla ak di ñaanal jullit ñi Yàlla yërëm leen. Moo bind ne ummat Mustafa amaa yajuzu lahum xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, aaral xeetu yonent bi ci bépp yàq. Kon tax xamil xalxa yaa man jadduhum badaa, yërëmal bi léegi yow mi nga xam ne yaa leen yaa sas seen maam. Yàlla wax ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi, yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, irham jamii'al waraa, yërëmal mboolem bindéef yi, yaa haadiyan radaa. Loolu nag dafay waral bu fekkente ne aw ma daraja di laaj Yàlla mu yërëm bindéef yi, danaa am ful bu dañe képp ku yërëm bindéef yi di leen dimbali, may wax ak yow di def ak yow, ku defut loola ma bañ a jote yow dara feeg maa di dund. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa bëggoon a wax.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen dëkkandoo Tuubaa yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Dellu si nag am waxtaan ci tuuti rek, li ma war a waxtaan ak yéen leeral ko. Loolu moo di, man day dama leen waxoon ni leen duma kenn lu dul taalibu Sëñ Tuubaa bu ko fas yéene di liggéeyal, di sàkku ngërëmam. Loola rek ca laa nekk te duma ci dolli dara. Dëkk bii rek di Tuubaa dafa am lu ma bëgg rek waxtaanaat ci, ba mboolem ñu fi bëgg ay barab di ko fi sàkku si, ñu xam na mu demee. Léegi daal fii ci Touba Mosquée moom, lotissement bi ñu fi def lépp maa ko fay. Fay gi ma ko doon fay, defuma ko woon dara lu weesu jàppandal ko taalibe yi nga xam ne dañu fee bëgg ay barab. Léegi nag lempo yi nga xam ne dégg naa ne daanañu ko ci fayu du lu war. Li ñu ci daa laaj dara du ci lu war. Li wér daal moo di ku fi bëgg barab wutal matériel. Barab yaa ngi fi, danañu la jox. Bu ñu amee 12 weer te defoo ca dara nag, keneen ku yor dara bëgg a def, daañu ko jox mu def ko fa, yow nga négati ba jekkal ko ñu jox la feneen. Noonu daal lañu koy doxalee. Li nga xam ne wóor na ci nag, te ay lempo yoo xam ne def ko daan fayu, loolu du lu war. Lempo ku dëkk fi barab la ko def si fay. Ku fi dëkk daal sa njaboot nekk, war ngaa dund di def sa warugar yi lempo ak warugar yi war ci yow te di ko jëf. Koo xam ne pàkk rek nga fi am nag, fekk defagoo ca dara, moomagoo ko moom bu sotti, waaye bis boo ca defee dara, sa kër xaw. Loolu daal laa bëggoon mu leer leen. Ngeen yëg it ne njaayante mi moom mënatu la dox. Nga leen wóor ci ne fii ci Tuubaa moom, ku fi fabati xaalis di ko def ci pàkk boo xam ne du kër du dara, la may pàkk rek la, boobu mu wóor ci ne yow ma ca def sa xaalis ñàkk nga ko, kala ko jox, kala ko doon jaay ñàkk na ko, ngir bu jaay moom jënd du moom, te defee su pàkk yi ngir desu ko jaay kenn. Loolu daal na leen leer nañ. Li nga xam ne nag loo woon nañ ko ci, xëy na lu wéy la, dem na leeral leen ko, ba ku fi bëgg ci barab rek xam ne nii nga ko war a am, jafee leesu ko. Ku bëgg mën ngaa am, fu lotissement bi yem des na ko dolli.
Ba ku bëgg boo amul tey bu ëllëgee nga mën a am. Waaye nag ci am googu nag nga yëg ne fexe matériel daal di koy defar mooy liy dëral nag am gi ñu ko am. Waaye lu tolloog nag di ko joxe ay ndal ak di ci fay ay lamp, di bind ay nit yoo xam ne nekkuñu fi, di seen fay ay lamp muy doonum lëj, loolu daal santaane su ko fi, ku ko fi defit du sotti. Loolu rek laa bëggoon ngeen xam ko. Gannaaw bu loolu wéyee, service bi nga xam ne ñoo amee ndox mi tas ci forage yi dañu fee ñëw am lu ñu tawat loo xam ne lu leen far la. Loola moo di dañoo wax ne barrage bi nga xam ne ñoo ngi koy barrage ci tuyau yi di ci génne ndox mi, andi na leen perte ci ndox mi lu day ni li ci nit ñi di naan. Kon nag santaane nañu ku bëggatee barrage ak robinet foo ko bëgg a mën a def da ngay def demande yónnee ko préfet Mbacké. Préfet boobu nag su demande yematee ñett ba ñeent mu yónnee ko service ba, service ba yebal si ñoo xam ne ñoo leen di defaral ni ñu ko war a defee. Kon nag ngir li kon defal ko sa bopp lu ñu tere la, lu ñu tere nag képp ku ko juum ba def ko la la cay fekk bu mu la bett, ndax lu ñuy tere moom koo gis mu am lu ko naqari def lu ñuy tere ko ci. Tere nañu ko nag tere mutlaqan la bu leer. Danañu sàkk it village bu ne ña fa ne danañu leen jox ndigalal ñu di ko wër, képp koo xam ne gis nañu nga juum ba defal ko sa bopp la war ci njuum te daañu ko jëflante yow. Ku soxla daal ku la indi ndox loolu jafewut, bindal bataaxel def sa demande yónnee ko préfet. Préfet saa boo xamante ne demande ya dajaloo na ba mat 10 demande da nga téléphoné service ba ñu ñëw, bu ñu ñëwee andi ñoo xam ne ñoo leen koy defaral nañu ko bëggee. Loolu nag bàyyi ci seen bopp xel te wattu it njuum te fekkaat leen ci loo xam ne dana jur leneen loo xam ne day mel ni da leen a bett te bettu leen. Léegi nag waxtaan wi loolu dong la bëggoon a leeral rek ñi fi dee si ami kër ak ñi fi téye kër ak xamal leen ni njaayum suuf si lu ñu fi tere la, dootu lu fi mën a am. Am naa nag lu ma ci def noo xam ne koo xam ne defe nga ne war naa mën a am ba nga def ko it da nga sës ca loola. Loolu moom duma jarul may wax na ma ko defe, waaye am na képp koo xam ne kii daal defe nga ne warate nga fee mën a jënd suuf sii nga xam ne Sëñ Tuubaa rek a tax ñu def ko fi, nga def jiwo defe ne mën nga koy jënd di ko jaayaat nag, kooku ku mu mën a doon ci àddina bis boo ko defatee da nga xam da nga sës ci lu tax nga xam ne mënta am. Tere boobu nga xam ne tere nañu ko njaayantam suuf yi, bu leen defe ne dafa yem ci Touba mosquée, ñu leen wóor ci ne mboolem lu aju ci Touba loolu ci la. Képp koo xam ne daal yaa nga fi defante ay suuf di ko jaayante te defe ne war naa mën a sotti fa saasa, da nga xam bu baax a baax a baax ne loolu mënatu la sotti. Ngir suuf si bu dee ci àll bi mën ngeen a am fenn lenn loo xam ne lii du ngeen ko toppatoo def ca la ngeen ca war a def door caa mën a am këyit ci ngeen mën a moomi suufa. Kon fii nga xam ne dañu ko moomale Serigne Touba, ngeen defe nag ne warees na caa mën a bàyyi ko ñëw di ko juróo ak di ko jaaye di ko defante na la neex, loolu ak doyadi rek la boo xam ne ñu fi nekk mënuñu ko seetaan, du lu am, du lu am. Li ko war a saafara nag defees na ko ba noppi, soxla wuñ dee si ko wax. Ku dox ba sës ci rek da nga xam ne doon nga def lu mënta sotti. Jërëjëf jëf, baal leen maq, loolu dama waxtaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal ne fii ma nekk tey jii ci Lambaay, fi laa nekk démb ak tey, fa soofee yéen ba fajaroog alxames bi ma dellu Tuubaa. Li ma fi indi nag dafay lu ma war a wax waa barab bi xam ko, ngir néewu ma leen woon dara laa fi wut. Dafay lu ma war a wax itam ku dégg ne maa ngi fi nga xam ne looloo ma fi indi, loolu laa fi wut. Loola moo di barab bi dafa di barab boo xam ne ca cosaan la woon ba tey, waaye Yàlla def na bi mbirum Sëriñ Tuubaa di door a yëkkatiku, ay kilifa nekk fi yoo xam ne dañoo daal di laxasaayu jëm ci moom. Laxasaayu googu ñu jëm ci moom, te fekk booba ak jëm ci moom moom képp ku ko def, Yàlla ci boppam rek moo la fab xetam xeeñal la ko, nga di ko topp, waaye du lu miinee san booba. Sababas loolu yóbbee na fi ay kilifa fitna yu metti yu ñu leen def, nangu seeni alal, def leen yu metti ngir bëgg ñu dellu gannaaw te loola, te taxu leen caa dellu gannaaw. Kon nag bu ñu toogee di sàmm loola, di ca góorgóorlu ba am ci tey taxawaay bi ñu ci am, mbir mi dox ba tasaaroo fi nii mu fi tasaaroo, bokk na ci xeeti cant Yàlla ak sant xéewalu Yàlla sunu teew fi tey jii seere loolu ci mbooloo mi fi ne. Sababas loolu nag moo tax ma sant leen kër gi ñu def ko fi, mu doon firnde ju ñuy xool saa su ne mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa. Li ko def nag moo di dama leen cee fasal lépp luñ fi jëf ci kër gi ba kër gi taxaw fi. Jëf jooju Yàlla def ko ay xaaj. Benn bi fekk ña leen fi jiitu woon Te xetu Sëriñ Tuubaa xeeñu leen ba ñu mën a ànd ak moom, loola xeet li leen. Dellu itam di ndimbal ci képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu suul la ci barab bii, loolu mu doon ndimbal ci ñoom, doon itam seere ci ñi nga xam ne ñoo koy jëf woon lii xet yi ñu woon leen ba ñu ànd dimbali itam ñi nga xam ne àndoon nañu ci te bàyyi ko fi, mu dimbali leen dimbalu mat sëkk. Yéen itam mu wëlbati ci jëf joo xam ne dafay doon seenu lay oomal xiyaamati ci kanam Sëriñ Tuubaa. Doon itam nag jeexit bi ci def fekk kër gi fi nekk di fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mu wóor leen ne fay gi leen ci fay waxtu wu ne ku ci demoon àllaaxira sawal di la fa fekk. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy ci sama pas-pas. Léegi nag digal naa leen ngeen takku te ànd positif ba ngeen yoroon ba ngeen koy tàmbali, ngeen dolli ci beneen bu ne toll, te def ci jàkka joo xam ne ji jàkka joo am maanaa lay doon, ndax kër gu ne bu ñu koy tuddee Sëriñ Tuubaa jàkka jaa war a jiitu sax kër ga door a am. Kon nag bi ñu tàmbalee kër gi ci jàkka ji ñëwagut, jàkka ji war naa daal di ñëw te mel na mu war a mel bu ko kër gi gën, ndax Sëriñ Tuubaa nekk na fi ba bàyyi ko fi, fa muy jullee moo gën di tedd saa su ne fa muy dëkk, te loolu jox Yàlla ak xam rek la ak jox ko ab cëram. Kon nag loolu mooy li ma fi indi tey. Kon sant si leen, gërëm leen, seere seen jëf, sant li leeral leen it li tax ma di leen ko jëfloo. Bi loolu wéyee nag ma del si ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk mbooloo mi fi ne ci laa ko tàmbalee ba fu mboolum jullit nekk. Man daal li wér ci man moo di jullit bu ne sama sañan la lay jëriñ ci àddina ak la lay jëriñ ci àllaaxira Yàlla defal la ko. Loolu nag mënta am ci lu dul ak jullit bu nekk xam lu ak jullit laaj. Ak jullit daal li mu laaj moo di yonente bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat ndare ginnaaw boo xamante ne la nga yéene sa bopp yéene nga ko sa moroom jullit yépp. Loolu waxal naa leen lu ko niru ci màggal gi, maa ngi koy feddali. Jàppante leen, yéenante leen jàmm, bokk leen ak bëgg, bokk leen ak bañ, te bu ko defee mu wóor leen cëng ne ci loolu la ndimbal Yàlla di jaar ba yegg si. Ñi nga xam nag ne jiitu woon nañ ci te sonn coono boobu ñu doon sonn barki démb ak barki démb itam ba tax ma di leen tudd fii itam, bëgg naa ñii fi des te di xañ ci seeni tànk mu wóor leen cëng ne ñoo bokk àtte. Am nañu ko wute tuuti rek, wute ji moo di laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa xaatala ulaa'ika ahsanu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa xaatalu, waaye terewut wa kullan wa'ada Allaahu al-husnaa. Ñu dundale woon seen alal te xeex ba nga xamante ne fatu Makka te amagut, ñooñu ñoo gën a tedd, ñoo gën a màgg naam, waaye terewut ñu dundale seen alal te xeex gannaaw bi itam Yàlla denc na leen aw yiw ñoom ñëpp ba da leen a boole ab añ. Kon nag ngeen yëg ne ñi daje nag lu metti loolee ak yéen ñi daje lii yéen a bokk añ. Kon nag loolu doy naa cant. Ma fàttali leen nag ni leen diw murit la, diw tiyaan la, diw xaadir la, kooku daal weesuwul rek na ma ko waxe woon diggante xees ak ñuul, ñett ñu bokk ndey ak bàyyi daal kenn mënu caa tam sa moroom ba ñu ragal ko ñeme la. Kon nag def leen benn, boole leen seen xol, boole leen seen yéene, boole leen seen bëgg-bëgg, seen lépp ànd. Léegi nag ma yëgal leen nag ni leen góorgóorlu leen nag ci liggéey te rafet njort te seenu jàmm. Xam-xam moom Yàllaa ko am, mooy xamalu jaam it mu xam, waaye njortu moom jaam bu ne mën na ko am. Kon nag man day ci sa njortal bopp seelu naa ne aw yiw am na, jàmm am na, teraanga am na, sutura am na. Li ko waral it dama koy wax, man day damay toog rek di dégg, waaye Rasulullahi mi nga xam ne Yàlla mi ko bind rek ba mu koy bind yërmande bindee fi rek tax mu daa ko bind, mu bind ko rek tellu ko wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin rek. Dégg naa, déglu naa ba tey, waaye jotaay bu ma mës a dégg ñu tudd ko jàkkale war a doon wala fu dee si jànge, waaye mel ni man ndajem addina mu ñu tuddee yonante bi dégg guma ko woon, ay xata ji dégguma ba loolu sax man jural na tiitaange ci sama xol bopp. Bi ma gisee léegi nag fu ndajem addina am ni di fa tudd yonante bi, rafetloo na ma njort ci defe na yett yi Yàlla wax fas nañu ko yéene defal, ndax gëm yonante bi képp ci la sunu ndimbal ne, ndax Yàlla dafa wax ne man yuti rasuula faqad ataa Allah, ku gëm yonante bi gëm nga Yàlla. Kon nag sunu gëm yonante bi ba di ko tudd fu ne mën naa rafetloo njort ko xam dara ku ne. Ngir sunu borom dafa wax ne wala wa anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina samaa'i wal ardi. Dafa wax ne waa réew mi de donte dañoo maase wuñ ci gëm Yàlla bu wér, waat naa ne danaa wàcce ci diggante asamaan ak suuf ay barke yoo xam ne dana lay wël si lépp. Te ba waxul barke te néewul benn barke, ay barke la wax. Ay barke bu Yàlla waxee ne dana ko wax lu xajul fenn la, te loolu mi ngi ko aj Bu ñëpp maase woon ci gëm. Dellu ci teg ne wa yubashiril mu'minina llaziina ya'maluuna saalihaati anna lahum ajran hasanan maakisiina fiihi abadan. Mu ne bëggalal ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey jëfu yiw, mu wóor leen ne dencal nañ leen yool bu rafet te yool bu sax lay doon faw. Dellu wax ne allahu waliyyu llaziina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri. Yàlla mooy kilifa ñi ko gëm te dina leen génne ci ak lëndëm tabal leen ci ak leer. Kon nag li war a mën a tax Yàlla ubbil nu bunti xéewal ci asamaan ak suuf, mën a tax mu dencal nu yiw woo xam ne wii ab yool lay doon boo xam ne bu sax lay doon faw, mën a tax mu génne nu ci ak lëndëm dugal nu ci leer. Saa boo gisee jaam ñëpp di fàttaliku loola, far seeni xalaat jëm ci mën laa ñàkk a rafet njort. Kon nag man sama xel dal na, sama njort rafet na, maa ngi leen di dénk daal ngeen yëg ne Yàlla rek mat a bëgg, bëgg leen ko. Yàlla rek mat a topp, topp leen ko. Bëgg Yàlla gi bu ngeen ko defee, lu ngeen di bëgg ngi ci biir bëgg Yàlla gi. Topp Yàlla bu ngeen ko defee, lépp loo xam ne di ngeen ko ragal, Yàlla dina leen ko fegal, lu ngeen di xëcc, Yàlla dina leen ko ñoddi. Góorgóorlu leen ci gëm Yàlla, góorgóorlu ci topp ko, góorgóorlu ci yaakaar ko, ci lépp lu ngeen di bëgg ci Yàlla, mu wóor leen jëngi ne ci yonente bi la mën a jaar door a jëriñ benn jaam dara. Ku weddi Yàlla weddi nga yonente bi, ku weddi yonente bi weddi nga Yàlla, loolu man mi waxuma ko, Yàllaa ko wax. Kon nag góorgóorlu leen te xam ne ginnaaw yonente bi kenn kee te noo ko bokk ñun ñëpp, ñun ñu ko bokk noo bokk ndey ak baay, yéeneente leen jàmm, fexe leen te leen jàmm, dimbalente leen. Bu ngeen ko defee addina dana jag, àllaaxira dana jag. Addina baaxoo waaye kon jàmm dana ci am. Ci addina ku ci am teraanga, am ci jàmm, sa addina jag na. Àllaaxira ku fi nekk ci lii may wax, nekk ci nii nga fa war a nekk, boo demee àllaaxira da nga fa tase la nga bëgg, te la ci bëgg lépp te mu am njëriñ ma nga foofa te loolu ko. Kon nag jërë ngeen jëf, waxtaan wi weesu na lool, bëggoon rek ngeen yëg ne lee doonoon samay tànk ak fàttali leen li nga xam ne moom la ñu war a def saa su ne. Jërë ngeen jëf, bari na. Yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a rafet ci nuyu yi. Maa ngi leen di sant sant gi gën a sell ci cant yi. Wëlbatiku nag am lu ma bëggoon rek nu waxtaan jëmale ko ci. Loola moo di wàllu liggéey. Liggéey dafa jot te doon loo xam ne moo yor àddina, moo yor àllaaxira. Ndax nit ku nekk la ngay liggéey, la ngay jariñoo ci àddina, la ngay jariñoo ci àllaaxira yi ci lay jóge. Kon nag nu war a def nag sunu xel ci liggéey bu baax a baax, te liggéey yi nii ci boppam it nu bañ cee boole ak naagu dara ci yërmande Yàlla. Ngir innahu laa ya'asu min rawhillaahi illal qawmul kaafiruun. Yërmande Yàlla ab jullit du ko naagu mukk. Def naa nangam daaw baaxut, def naa ko daaw jéeg baaxut, wattatee nga def ko ren ngir baax gi nekkul ci loxol kenn lu may ci Yàlla, te ci coobareem rek la ko aj, te ci coobare bi xamuloo fan la nekk. Te fekk na itam nag jaam bi li mu war a def mooy rafet njort ci boppam digganteem ak boroomam. Ngir jaam bu ne am na yu la Yàlla defal yu bari yoo xam ne sakkuwoo ko ci moom, yërmandeem ak ndimbalam rek la la ko defale. Kon nag boo wëlbati ko am looy sakku it te loola aju ci moom, war nga caa am rafet njort ci xam ne ko lay defal ci la santoo ko, te di la defal loo mënalul sa bopp te gën ci yow lépp, la ngay sàkku ci moom mën nga caa bañ a ñaaw njort. Kon nag ñun ñëpp nañ maase ci liggéey yi. Yéen ñi nga xam ne naqari jamono moo tax ngeen bàyyi seen kër ak fa ngeen dëkkoon, dem ci saax yi dafa xat-xatloo, di yor loo xam ne ku ko gis xam ne lii du liggéey, ci ak pañe nga koy def, di wëndeelu di jaay, te la ngay jaay du jar, nga wëlbatiku defe ne loolee war nga caa mën a wéy ngir naqari jamono, loolu bàyyi leen ko. Delloo si leen seen xel ci Yàlla mi nga xam ne moomam jamono, mooy defar jamono, moo yor lépp jamono. Dellu nag fa ngeen nekkoon te fas yéene liggéey, te yëg naa it ne ñi nga xam ne ñooy dimbalee am nañu xalaat yi dimbali ku bëgg a liggéey ku ne. Kon nag dooma ci def ak ngóorgóorlu ak fasoo. Kon nag na jom ji ñëw, na góorgóorlu ji ñëw, na fasoo ji ñëw. Loolu mooy li gën. Léegi daal talaata ji nga xam ne mooy juróom-ñaari fan ci weer wi, waree see ruujal sa yoon yu xaaju bu talaata jooju dellu see na ñëpp tàmbali ruuj. Te fas yéene lañu koy, bu ñu koy tàmbali, ñu fas yéene bu ñu ko tàmbalee dootuñu ca dellu gannaaw benn yoon ba kere tool yi àgg. Ñu nekk ci yeneen i liggéey itam Te xam ne ca la seen njëriñ war a bàyyi ko, nañ ci jëme ak maandu ak ngóor-ngóorlu, te xam ne lépp lu nit di def te ak jiitalu ci ak maandu ca la muy liggéeyee, barke mën na caa bañ a wàcc. Góorgóorlu leen ci jéem a jub, jéem a jubbanti seen bopp, jéem a dimbali seen bopp, te delloo seen yaakaar ci Yàlla. Yàlla de su ko yaakaar mukk sa yaakaar tax. Léegi nag wax jii may wax naa bokki jullit yi di wax naa bokki taalibe yi, waxuma ko ngir ne damaa nekk ci kanam jullit yi, waxuma ko ngir ne damaa nekk ci kanam taalibe yi. Maa ngi koy wax ci kaw lislaam dafa di mbubb moo xam ne jullit yépp moom la ñuy waaj. Kon nag jaadu na jullit bu ne am nga warugaru boo séenee tomb bu ca jëm buy ñuulal gàttal war nga koo wax. Boo gisee lu ca dal loo xam ne day tilima wala muy gàttal, sañ nga ne lii nañu ko dindi. Bu ci sa kattan yeggee ci dindi ko nga di ko, bu ci sa kattan yeggul nga wax ko ba ñu la jàpp kattan mën ko dindi. Foofu rek laa wax, waaye waxuma feneen. Léegi nag lislaam moom rek la ñu am. Ku defe ne am nga leneen it da ngaa dof te xamoo lu xew, waaye ab jant dana fenk mu wóor la ne yoroo dara. Ngir li ma wóor moo di Yàlla day mooy gën gi, yonent bi mooy kuur bi, lislaam mooy dog bi ñuy war ku ci réeru da ngay fande. Loolu mën naa ko wat, loolu lu ma leer a leer la. Loolu itam dama ciy joxe firnde yu leer ñëpp mën a xam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la noonu dong la Yàlla yónni, moom dong la Yàlla jox li muy joxe, lépp a ngi ci loxoom. Te itam tudd gi ñu koy tudd di tudd beneen yonent du dara lu may aw tur rek la, waaye fi mu teqalee ko yonent yëpp maa ngi leen koy wax léegi ngeen xam. Ulul xasmi mooy darajay yonent yëpp, benn yonent weesuwul màggug benn yonent weesuwul ulul asmi kenn ci mooma, wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibni Maryam. Ginnaaw boo xamante ne nag foofu la bato marisalu yonent yem, mu bokk ak ñoom yegg ci ba noppi nag foofa Yàlla leen baax ba mu leen fa bàyyee escalier yi mu doon yéeg jëm ci boroomam, ayatal makkiyatan yi ci alxuraan yëpp ak ayatal madaniyatan, escalier yooyu rek la doon li moom lañ doon li.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu lu bari, dellu di leen baalu àq itam ci lu ma yëg ak lu ma yëgut, walbati ci di leen ndokkeel ci bis bu mag bii. Dellu itam nag bëgg nu waxtaan rek lu tuuti ci yaari fànn rek yu gàtt. Genn gi mu ngi jëm ci sant xéewal, genn gi mu ngi jëm ci dëkk bi nu ne. Sant xéewal ji moo di lu toll ci weer, 2 weer ak 10 fan ci gannaaw lañ tase woon fii, te booba réew mi sonn nañu lool, am jaaxle lool, te wàllu gu jóge ci turu Yàlla it yaakaaruñu ko. Kon nag bi wàllu Yàlla ñëwee te dara ci pënd andu ci liñ doon yaakaar ci nawet bi, bu fekkee nañ ko yaakaare woon lépp it amewuñ ko na, li ci ëpp lépp am nañu ko. Kon nag wëlbati ci jëm ci ak cant lu war la ci ñun, ndax mooy sant xéewal, te sant xéewal moo koy tax a sax, sant xéewal moo koy tax a dolliku. Sant yi nag moo di asaka yi laa bëgg kenn ku ne yëg ne rafetal ko lu war ci moom la, nanu ko def. Bu nu ko defee mooy barkeel li nu dese, moo koy sakkanal, moo nuy dimbali itam ëllëg. Bu loolu jàllee nag ñu ñëw ci dëkk bi. Dëkk bi moom bu sunu borom dee wax wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu, booba lam ci jublu moo di waxut ne ku màggal orumi Yàlla dafay gën a màgg, waxut ne ku ko màggalul dafay tee màgg. Dafa wax ne ku ko màggal daal moo gën ci yow, te fa gën amee njariñ it fa la gëne ci yow, ngir indi rabbi fii la wax, te fu lëf baaxee fu dul fa Yàlla baax nga sottiwut. Kon nag ngeen xamit ne borom dëkk bi bi mu fii ñëw dafa fàkk dëkk bi, waaye li mu njëkk a wax mooy sakartuhu li annahu xat saaxani li watani ci fi nafa maa xaaxani, daal di wëlbati ku tudde dëkk bi Tuubaa, daal ci teg xarasahallahu, neewul Yàlla ko xaar, daf ne aar na ko. Loolu lu wér ba noppi la, lu am la. Kon nag li nga xam ne mooy ci sunu wàllu nun, ginnaaw Tuubaa ji rek la nu am, ñaan Yàlla dunde fi, ñaan Yàlla dee fi, ñaan Yàlla dekkee fi. Ku Yàlla tawfeexalul sa jëmm mën fee dëkkit, yaa ngi koy ñaan boo dee ñu indi la fi, booy dekk nga dekkee fi. Kon nag daf leen di wóor céng ne lu sell lan fi war a def, lu wax lu sell lan fi war a jëf, moom la ñu war a seetaan ku ko fi jëf. Na leen wóor céng ne fépp foo xam ne fa la sa yaakaar nekk, waxuma laa yaakaar yi ëllëg ki nga xam ne moo gën a dër ci yaakaar yi, war laa fo jëm fa, war laa fo jëm fa, war laa taf jëm fa, mooy nag taxu may wax. Te fab sunu bakkan teg ko ci dëkk bi, ci li ci Sëriñ Tuubaa bëgg mooy la gën ci ñun.
Bu nu ko defee moo nuy jëriñ. Wallaziina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha la ma'al muhsiniin. Bu fekkente nag li nu jàpp ci Sëñ Tuubaa dëgg la ci ñun, nanu wóor ci ne loolooy li nu war a def. Te bu nu ci làmbee leneen sunu ngaañ lay doon. Allaziina aamanu wa lam yalbisu iimaanahum bi zulmin ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtadoon. Ñi am leen lu ñu ëmb nag, wala ñu nekk fi te bokkuñu ci, am na loo xam ne bu ñu saxee ci defee ne li Sëñ Tuubaa bëgg mënees na fee def leneen, loola danañu dajeeg moom. Mooy lan? La in lam yantahil munaafiquuna wallaziina fi quluubihim maradun wal murjifuuna fil madiinati lanuxrijannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiihaa illaa qaliilaa mal'uuniina aynamaa suqifu uxizu wa qutilu taqtiilaa. Wax jàngoogu beneen nag danañu dellu si waat xëy na ba gën a leeralaat wax ci, waaye waxtu yi dafa gàtt. Jërë ngeen jëf, baal ma.
Yéen mbokki taalibe yëpp, yéen dëkkandoo Tuubaa yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Maa ngi dellu si itam di fàttali waxtaan wi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuubaa ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loola ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegewoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelloowul ak dëkk bi, te Yàlla di ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ yooyu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxel wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ yell na, naqaroo gi ma ko naqaroo yell na, dafa ma cee daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk, lu rafet. Ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee atte biir réew mi, daal ko ci jox ndigal, kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke, ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ, ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man, lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam, taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke, maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, ba ñu dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare, bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee si jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngem am naar la, ngem ab tubaab la, ngem nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi, képp ku koy def, bu leen ko añale dara lu bàyyi ko. Léegi daal, li dale ci rikkileer ba ci naan nga gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp maasi leen ci. Képp koo xam ne dogu na ci ne nag dana ko fi def nag, ak ku mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may na ko taalibe yépp baax. Lépp lu ñu jaayat rek baleen ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, na ngay defanteeg moom, yow te di taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ am, baleen leen. Bu leen leen añal dara lu may baleen. Tere gii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi, Yàllaa ko jëkk a tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne sëñ jullit dëgg la, nga xam ak araamam, ma di leen ko tere, bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg kët, dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye ku dee fa defee lu neexul Yàlla, bu fa jàmm jëkkee du fu mu. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soqi ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen lii ma leen di wattandikuloo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandikuloo, leneen taxut. Man dara nekkaluma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax fasuma ko yéene def, fasuma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bu mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, ndax lori àddina la leen di andil, andil leen lori àllaaxira, lori àddina ak joj àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandikuloo def ko. Bañ ci fii ci Touba nag moom ak ci lu aju ci Touba moom sama bakkan laa ci teg. Ku defee ne war nga ko fay mën a def, lu mu lay jural rek dana jur, ndax du ma ci dellu gannaaw. Jërë ngeen jëf, baal leen naa.